Yàlla buur bi leen bind mooy bi ma bind. Moo bind suñu soppe ba, suñu waaja Seyduna Muhammad. Waaye na mu ñu bindee daale wute naak na mu bindee Seyduna Muhammad. Fa jaala raso min al barakati, fa jaala raso min al barakati. Boppam ba Yàlla ko bindoon ci barke moom Seyduna Muhammad, ko bindoon ci barke moom Seyduna Muhammad. Wa aynayhi min al xayaa'i, wa aynayhi min al xayaa'i. Ñaari bëtam ya Yàlla ko bindoon ci kersa moom Rasulullah, ko bindoon ci kersa moom Rasulullah. Bàyyi Fatima talul woon toog di jëw mbaa muy rambaaj, mbaa muy wax lu yoonam nekkul. Ana li waral loolu mooy walisaanu woo mina zikri, lamiñam ba Yàlla ko bindoon ci muy tudd Yàlla boroomam. Waaye wa shafatayhi mina tasbiixi, tuñam ya Yàlla ko tàggatoon ci muy sabal Yàlla boroomam. Maami max fu mama Maane Njaay, maami Chérif Abdaati doomi Cheikh Sidi Bouya, waawa jawa, waawa jawa minarida. Yàlla barkeeloon kanamam googu moo gënoon a leer weeru 14 fan, moo gënoon a leer weeru 14 fan. Ndax dafa am bis yéeféer ya xëy namm seen jaasi ya, taxaw buntu kër Seyduna Muhammad ngir bu génnee ñu rey ko, Muhammad ngir bu génnee ñu rey ko. Ababakar romb na leen dem wax ko Seyduna Muhammad, dem wax ko Seyduna Muhammad. Seyduna Omar romb na leen wax ko ya Rasulullah. Seyduna Usmaan ak Aliyun Abi Talib romb na leen wax ko Seyduna Muhammad, wax ko Seyduna Muhammad. Keroog ya Rasulullah ma nga naan soxna Aysatu jox ma sama jàllaabe, soxna Aysatu jox ma sama jàllaabe. Mu jox ko mu sol, mu jël peñe karawam googu muy daanu ca gannaawam, peñe karawam googu muy daanu ca gannaawam. Peñe na sikkim bu jekk ba moom Rasulullah daldi muñ bu jekk ba moom Rasulullah. Iza takallama xarajat nuuru min bayni sanaya, takallama xarajat nuuru min bayni sanaya. Moom bu musaana rek gémmiñam nga day génne leer moom Rasulullah, rek gémmiñam nga day génne leer moom Rasulullah. Xolal keroog bam ne bëreet saaba ya dar ko, mu teg tànkam ci buntu kër ga, yéeféer ya sànni seen jaas ya naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadan Rasulullah. Li waral loolu mooy Yàlla barkeeloon kanamam ga moom Rasulullah, Yàlla barkeeloon kanamam ga moom Rasulullah. Wasanu wa mina nabatil jannati, mina nabatil jannati. Xolal karawam ga Yàlla ko sàkke woon ca gàncax ga nekk aljanna. Warisu woo mina xasadil jannati, lor ya mu daan génne Yàlla ko bindoon ca dexelem ya nekk aljanna. Waaye xolal wa xalbu woo mina rahmati, xolam ba Yàlla ko bindoon ci yërmande, xolam ba Yàlla ko bindoon ci yërmande. Wa sadru woo mina ixlaasi, dënnam ba Yàlla ko bindoon ci sellal, dënnam ba Yàlla ko bindoon ci sellal.
Wa fuwaadu mina shafaqati, xëtër ba Yàlla ko bindoon ci ñeewanta, shafaqati, xëtër ba Yàlla ko bindoon ci ñeewanta. Falama akmalu bi hazihi sifati, bi Yàlla jëlee yi ngëneel def ko ci moom seen maam Seyduna Muhammad, jëlee yi ngëneel def ko ci moom seen maam, mu am la ko neex, mel na ko neex, ci lañu ko Yàlla yónnee ñun xeet wi. Waxaala Yàlla nga naan, ci lañu ko Yàlla yónnee ñun xeet wi, waxaala Yàlla nga naan: hazi hadiyaati ilaykum, yéen jaam ñi, kii ma leen yónnee daal, xam leen ni kado la ci yéen. Jaam ñi, kii ma leen yónnee daal, xam leen ni kado la ci yéen. Moo tax Seydina Muhammad daawul tàggalikoog jaam ñi naan: anna hadiyatun muxtaadatun. Yéen jaam ñi, man may ko doog Yàlla gi ci yéen. Yàlla dellu naan: faqrifu hadiyaati wa azimu, kado bii ma leen yónnee dee leen ko màggal saa yu ne. Lii moo waral ñuy def salaatu ala nabi, ñun ñu koy way moom Seyduna Muhammad, ñii di ko tàntal moom Rasulullah. Kon ku bëgg Seydina Muhammad jugal taxaw ca kaw ñu màggal borom barrière or ba ca Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca kaw ñu màggal borom barrière or ba ca Madina. Yeneen rangoon amar jaana war ca alburaax dem xeexi bayti laay sidil baraaya.
Wono alburaax dem xeexi bayti laay Mamadu Sidil Baraya.
Yow Muhammad yaa ma way la way wi le.
Wayal.
Dem xeexi bayti laay.
Wayal, wayal.
Sidil baraaya.
Rangoon marjaan.
Lay lay la la.
Alburaax.
Ndeysaan, waaw.
Dem xeexi bayti laay Mamadu Sidil Baraya.
Lay lay la la. Rangoon marjaana. War ca alburaax. Yónnee dem xeexi bayti laay Sidil Baraaya.
Rangoon marjaan.
Lay lay la la.
Wono alburaax dem xeexi bayti laay.
Waaw walaay waaw.
Mamadu Sidil Baraya.
Ya Rasulullah, rangoon marjaana.
Waaw waaw.
War ca alburaax. Yeneen xeex na bayti laay Sidil Baraaya.
Rangoon marjaana.
Waaw walaay waaw.
Waca alburaax dem xeexi bayti laay.
Lay lay la la.
Sidil Baraya.
War na leen ñu bañ, ñii mu rey leen, ñii mu dàq leen ñu daw.
Ñu daw a daw.
Yeneen xeex na bayti laay Sidil Baraaya.
Rangoon
Wono marjaana war ci alburaax.
Wono
Ndeysaan waaw.
dem xeexi bayti laay.
Sidil Baraya.
Maami alwali war na leen ñu bañ, ñii mu rey leen ooy, ñii mu dàq leen ñu daw. Yeneen xeex na bayti laay Sidil Baraaya.
Rangoon marjaan.
Maami Cheikh Sidi Bouya doomi Cheikh Alxaana.
War na alburaax.
Lay lay la la waaw.
Nabi xeex nak noon Sidil Baraya.
Sayyiduna Muhammadin
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam. Xamrul hidayati wa kawkabil xinaayati rabbaniya. Misbaaxu rahmatin wa mursalatin samsu diinil islam. Yeneen mata walaahu
Wallaahu.
Mawlaahu bil xizzi wal xinaayati wa riayati sarmadiya. Wala maqaama fawqa kull al maqaam wa fadluhu ala al anbiyaa wal mursaliina zawil maratibi aliya.
وسرعة على الأمم سابقة خبلي خبلي yeneen xeex na bayti laa Sidil Baraya.
Rangoona marjaan.
La ilaha illallah.
Xeexi Alburaax dem xeexi bayti laay sang bi Sidil Baraya.
Rangoona marjaana war ca Alburaax yeneen xeex na bayti laa Sidil Baraya. Ku sopp Seydina Muhammad jugal taxaw ca kaw jaay ñu màggal nabi.
Dem xeexi bayti laay Sidil Baraya.
Waaw wallaay waay. Yeneen yaa rabbi salli min daxtani waale Sidil Baraya Sidil Aale.
Rangoona marjaana.
Waaw wallaay waay.
War na Alburaax dem xeex ak noon ya dellu si Sidil Baraya.
Waaw waaw Mustafa ya rabbi salli min daxtani waale ay waay Sidil Baraya Sidil Imaame.
Rangoona marjaana.
Waaw wallaay waaw.
War na Alburaax dem xeex ak noon ya dellu si Sidil Baraya.
La ilaha illallah. Cheikh Sadul Abine.
Ay dara.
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 Azibu taxamakum.
Cheikh Sadbu.
Cheikh na ne bi zikri rabbikum.
Cheikh Sadbu.
Fa inna zaka jaana.
Waaw waaw.
Jaana nabiyukum. Min ummati luqa xuzu li xadrikum. Cheikh na ne la taqrabu qabla al-isha'i nawmikum. In nimtum fa fil hadith innakum yawm al-qiyamati lam tanama a'yunukum. Wa aksiru zikra la yazkurukum. Wa fi naimi kulluhu yudxilukum. Seen maam Cheikh Saad Bouh nee na iyaakum laa talxikum amwaalukum an zikri xiya wala awlaadukum wala tijaratun wala bay'un lakum li qawli saajawi butunakum xulubukum biha tarawna rabbakum sallu ala nabiyina habibikum ma asla lahu bihi li dinikum wa ali ila liqaa'i dahrikum. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Góor. Góor. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, mention spéciale yéen tëggkat yi. Ah Ahmed, macha Allah, fi nga jaar foofu rek la. Yal na Yàlla dolli xam-xam bi. Ñun de loolu la ñuy ñaan,